Sëñ Tuubaa baax fi doon Alaaji Malik, baax a taxoon Limaam Laay di woote. Kenn ku ne koo gis rek bëgg nit ñi baax a tax mu woote. Waaye ñëpp mënuñoo doon murid tey tey, ñëpp duñ doon tijaan tey tey, ñëpp duñ nekk ay laayeen tey tey. Ku ne day am fu la Yàlla booleel, te Yàlla dafa mat, te bu jëlee lépp def ko ci génn kër day manqué Yàlla. Waaye ñun sunu sens day Sëñ Tuubaa mu boole ñoom moom. Ki ànd ak Alaaji Malik sansam la, mais ñëpp a baax.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp li ñu bëgg.
Waaw.
Mooy askan wi baax.
Mooy mbaax rek.
Askan wi baax.
Askan wi baax, loolu kese la.
Dañoo bëgg askan wi yëpp nekk ci alxuraan.
Loolu lañ bëgg, waaw. Dañoo bëgg ñëpp ci benn bëgg-bëgg bi la. Moo tax may la coow lépp élèves élémentaire ya ko waral. Soreegoo di déegat ku ñu wax ngay dub sëriñ diwoo man diw amul solo. Ñoom bëgg Yàlla lañ defan.
Ndeysaan.
Waaye ñoom ñooñu xam na ni Sëñ Tuubaa jàmbaar la. Sëñ Tuubaa tam delloo leen ko, xam ne ñoom ñu bëgg Yàlla lañu. Mu wormaal leen, ñu wormaal ko, ca du tee du ñàkkub cëram.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa meekub cëram du ko ñàkk. Ñoom Alaaji Maalik ak ñeneen du ñàkk seeni cër.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla séddale ci ku ne sédd na la.
Allahu akbar.
Waaye kenn ku nekk li Yàlla booleel mooy sa sens.
Ndeysaan.
Boo ko xamee doo dingat kenn, parce que sa sëriñ bi, ñun suñu sëriñ Sëñ Tuubaa nekkoon na tijaan, yor wir wi di ko doxal, nekkoon na xaadir. Waaye nag booy liggéey ci télé ba mu yàgg bëgg nga sa télé bopp wala déet? Waaw.
Moom mooy moom mi noonu la def.
Mooy moom mi, waaw. Boo nekkee di def bitigu mbagg bëgg nga magasin. Waaye léegi boo nekkee tarixa tijaan ni mu tedde, di ko wirde, di ko wirde ba borom tarixa bi gërëm la, muy si Ahmad Tijaan Serif, nga bàyyi ko ndax am nga lijaasa foofa, nga ne kat du ma noppal, damay demaat ci tarixa xaadir ba ndax dafa barkeel, dama fa bëgg barke. Nga dem Cheikh Abdou Xaadir Jilaani gërëm la. Léegi nag loo deseeti di toog ba mu yàgg Yàlla ni la comme am nga ngërëm yi yëpp ci ñi comme seen ngërëm di nga barkeel, dama laa bëgg jox seef bopp. Mu jox ko muy yoonu murit, mu wote ko. Moo tax dafa universel, wootewul yoonu murit ngir parparloo, da ko woote ñëpp ci bokk. Tijaan bi murit la, xaadir bi murit la, laayeen bi murit la, parce que ñëpp Yàlla la nu bëgg. Sëñ Tuubaa moom la woote. Tariixa bi dara tënk ko, amul lu ko tënk. Sëñ Tuubaa daa wax ni ku leen gis mu baax wax leen ko, ne leen ñaanal man sama tariixa dara tënk ko, dama bëgg ñëpp bëgg Yàlla. Am na tariixa yoo xam ne boo yorul wérdu wi doo sañ a siyaar kenn, wala boo yorul wérdu wi bokkoo ci tariixa bi, parce que yoroo ko, da nga cee ne nii rek. Yoonu murit nag lii tax nga doon murit mooy da ngay jaayante. Bari na murit buy dox te yoru wirdu manxuus ci teew kenn gënu ko doon murit sadix. Moo tax tënkunu, waxuñu yam leen fii fenn ci islam. Fu lu baax nekk jox leen ko seen loxo mu ñaanal leen. Dama ci joxe misaal rek, muy sëñ Maxtaar Jóob bu nguma ngeewul, ñeenti magam ñëpp sëñ Tuubaa leen seexal, ñi mu bokkal ndey ak baay, muy sëñ Omar Jóob bu Koba, sëñ Masamba, sëñ Ibra, sëñ Mut Jóob yi dal yi. Bi waajur wu góor ñëwee ni ko damaa gis moom daa dem toppi naar yi ànd ak ñëw Murtani, ma bëggoon léegi bëgguma am doom ju toppi keneen di la fi bàyyi. Sëñ Tuubaa dañu ko bàyyi ko fa mu nekk, man la fa nekkal, kenn gënu ko di wàlliyu. Mooy daa bëgg lu baax te musul dingat, te yoon yi jëm ci Yàlla yëpp bu ci waay jaar rek mën na àgg. Waaye sëñ Tuubaa day sunu sens ñu ànd ak moom, waaye taxul beneen tariixa bon, yëpp baax.
Ñëpp a baax.
Yàlla dañoo boole fii rek.
Sëñ Mamour.
Xad jaakum min ilaahi nooru Bamba jago croix lasin danooru. Xad xaala Muusa xaadimul xadimi liman awaa taxaddumil xadimi ya saayiri an sababi taxsimi yawma xuruji seyxina alxadimi. Xad xaala Muusa xaadimul xadimi liman awaa taxaddumil xadimi ya saayiri an sababi taxsimi yawma xuruji seyxina alxadimi min daari tuhabi Mbakke baari bisni xaaliqal baraya albaari. Xarajtu yawma sabti saamin nasar li xidmatil muxtaari fi sari safar. Taarix ba mooy 1300 afkaar ak yett limbile wóor bu ngeen ma delloo te ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Gumbay la caar laa ngi tenge newedan man ko xamul laajul ko xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bum ko xul falaayam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw saytaane xamey mbugalam, te jéema roy roylu di jaalu laay, te dawlu kullu jaalu laay. Alxayru fi muxtaar wal muxtaaru.
Sëriñ Saaliw Mbàkke jago kuwalasin tanooru Bamba jaar ak noonu Yàlla ye Jaara fil bari wal bari wana la daara. Seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fital daane nga noonu yu bon ya. Bamba jaada ñoom jaadu nafsi boobee Sëriñ saa nga naan ko fil xabsi xataxtu fil bari la wax saytaane kab kab boo xayral wara awtaane nobal bu anga seba xeex ca geer ba niroo wala siwal keroog payoor ba wa man yaajina fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu foofa doona laay. Déglul ma wax laali waral magal gi nga xam ne maami Sëriñ Muntaxa Mbàkke reyal demam nga taarix ba ma jey se sin moyat ma moo di limu Sëriñ Basiiru Mbàkke mbég ma nee na la Yàlla defal lan kalima fi dari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xareet may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi fil bari farlu leen la tasimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a wax ngeen xam ne Bambaay géej ga boo ko xamul yoral jasaawu sa koor jawaabu Abdoulaye loolu moo wóor budul ko nag demam gi wolof nasraanu budul ko demam gi wolof nasraanu takar bi laay ñëpp dem niiraanu Seex Bamba maami Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru budul ko nag demam gi wolof nasraanu takon bilaay ñëpp dem niraano ngal doo ke Bamba doo moromam kaccoor nga xitukal dégg fu ko fergel mbocoor kasoog fital mbaa karawaas mbaa jaasi du tee baayu Sëriñ Saliou Mbàkke di woy ci naasi addi Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Mamor Ndiaye.
Je pense que
Di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant. Fooy tëjee ak ki nga xam ni moom moo di Serigne Saliou Seck alxuraan.
Waaw, sëñ Saliou, gis nga fi nga tàmbalee ba fi nga nekk yëpp, gis na ni yitte gi nga xamante ni Cheikhul Khadim amaloon ak li nga xamante ni mooy téere borom bi, daanaka génnul lu dul yoon saa sa mu jàpp alxuraanu karim. Yaa ngi dëgg sa kàddu, donte ne turam sax Ahmadou Bamba, Ahmadou ku gën a sant mu ne ana xadam rasul, jëlaat turam daafaat ko ci turu yoon saa sallam. Loolu yëpp Sénégal gi ñu nekk, gis nga conséquence bi ngay wax ni alxuraan mooy la solution. Nga joxewaat beneen mbir.